Kenn fayuma ci fukk, faraluma ci kenn, ndax làmb ji dafa nekk combat de choc. Waaye na Balla Gaye xam ne làmb ji dong la, Modou Lo na xam ne làmb ji làmb dong la. Ñoom Tyson jaar nañ fi, Yékini jaar nañ fi, ñoom Manga jaar nañ fi, moo Fadam jaar na fi, maanaam Double Less, Mbaye Guèye, ñëpp jaar nañ fi. Ñoom ñi xam ne ñoo nekk ci kanam ci kaw, ñoom bu ñu fantasiroo rek du baax, du baax, non, du baax, du baax.
Seen combat bi dina am xeex?
Ah, pour l'instant man li ma gisee, ñoom ñaar dinañu du doon combat boo xam ne bëri xeet rek.
Xeex dina ci am?
Ah, normalement.
Ardo am na ci place?
Ah déedéet, gisaguma ci deret nag, wax dëgg Yàlla. Su ma gisoon deret damay wax.
Ama Baldé nee na da koy daan ci 30 secondes. Ndax combat bu yàgg la wala combat bu yàgg?
Waa, xam nga mbër mën naa wax ne bis ba nangam laay def, sa adversaire du indi loolu. Te bëre bi du bëre boo xam ne danga naan bërit rek jàpp sa morom daan, ndax Ama Baldé góor la, nit la, Franc aussi góor la, nit la. Ñoom ñaar ñëpp ay Baay Faal lañu. Kenn ku ci nekk rek maanaam bëre bu metti lay doon, ndax kenn ku nekk ñoom waa Guinée Bissau lañu, kii Guinée Bissau la, kii Guinée Bissau la, maanaam pëlu gisam Guinée Bissau ak njaago Guinée Bissau ñoom ñooy daje. Kon maanaam nañ leen ñaanal rek ñu egg ca làmb ja, te ku war a daan rek daal di daan. Waaye man ci li ma tëdd Yàlla di ma ko won, du tamit lu ma seet nii. Waaw, man fu ma neex laay prédire, sama borom defal na ma loolu.
Lamb ji victoire dina ci am, dina am koo xam ne day daanu, am ku daan.
Dina am victoire, victoire dina am.
Bu leer naññ, bu amul benn werante.
Am nañ ci yaakaar de, am nañ ci yaakaar de, parce que man li ma gis nii rek moom neexul.
Kan moo jekkoo gum ni mystiquement, Franc?
Déedéet.
Moo jekku ci mystique?
Nga man duma wax nit ki moo jekku ci mystique.
Fi ñuul kay mooy foofu pare.
Waaw, fu ñuul mooy maanaam xam nga bëre Ama Baldé dafa am lu nekk ci Ama Baldé. Waaw, dafa am lu nekk ci Ama Baldé, mooy waajuram mi ngi koy surveiller. Falaye Balde dem na waaye demut, magu Falaye Balde ba dem na waaye demut. Dégg nga, ñoom dañoo am ay bagages ci biir, mën nañoo dem ba ñu suba la affaire yi nga gis ma mën naa tëdd gis, mais dama ne leen pour l'instant laa wax, fi ñu toll nii nii moom baaxagut ci côté, waaw, parce que bi muy bëre Gris Bordeaux dem na ba 3 jours des ci xaw ma 4 jours, may doog a gis xale yi dem ci armeelu Falaye Balde, maanaam génne fa drapeau Pikine, te Ama drapeau Pikine fa la féete, te ñëpp foogoon nañ ne Gris Bordeaux da koy daan, mais desul lu mat une semaine ma tëdd Yàlla won ma ko. Ñi dem Pokola ci la bokk, dugg ci biir armée li di jeex di toj, di jeex di toj ba ne ñukket drapeau. Man sama gis-gis dafa xaw a xóot, moo tax mënuguma wax diw dina daan diw, mais pour l'instant Ama baax léegi, xëy na ci kanam waaw.
Bu gën a jege dinañ fi ñëw. Mais li am ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo, dara waralu ko lu dul làmb ji dox ci diggante Franc ak ki nga xamante ni moom mooy Ama. Ñoom ñaar ñi ngi waxante, mais mu mel ni Balla Gaye aussi def na benn sortie, am lu mu wax ci Modou Lo, dem ba saaga. Ñu bëri nag jàpp ni wax dëgg Yàlla Balla Gaye leader la boo xam ne xaaruñu woon ci moom muy yëkkati ay kàddu yu saaga di ko teg ci kaw Modou Lo. Noo jàngatee ñoom ñaar seen defante, seen waxante ci làmb ji nga xam ne ñenn ñi ñi ngi ne taxaw na, ñenn ñi ne day waaj a taxaw?
Non, Balla Gaye nee na moom Modou Lo jëloon na avance, daf ko delloowaat. Lu kenn xamutoon. Waaw, xamal nañ ko. Mais man su ma doon Modou Lo du ma delloo avance su Balla Gaye. Waaw, parce que wërsëg mën na jóge fu ne, wërsëg mën na jóge fu ne. Bu ko delloo rek day mel dafa ragal Balla Gaye. Dama pas personnel la, ndax man waxuma ak Balla Gaye, dew ma kër Balla, wax dëgg Yàlla diggantew ma ak Balla. Billahi wallahi tallahi. Modou Lo kan moo njëkk a wax? Modou Lo moo wax ci kanam nit ñi ne Balla Gaye golo gu màgget la.
Ci vidéo bu mu def.
On se dise la vérité, moom laa njëkk a gis mu ne kee astafurlah, maa ngi jéggalu àdduna bi yëpp, vraiment dama juum.
Gaynde gu màgget.
Ni kii gaynde gu màgget la. Bon, léegi nag koo ne gaynde gu màgget la, faaw mu riposte.
Après ma dégg Balla Gaye ne ko demal tàggu sa yaay, ndax benn man dong maa dégg maa tax sa yaay ne la Balla Gaye doy na, doy na, doy na. Loolu moom gis naa ko. Waaye ñoom bu ñu indi loo xam ne duñ ko mën a gérer ci làmb ji, violence ba kenn ku nekk am nga ginnaaw. Bu Balla Gaye defee statut, yoonu Modou Lo nekku ci. Modou Lo li muy def statut, Balla Gaye mosu koo wax. Modou Lo buñ ko dugal ci yooyu. Franc écurie la. Balla Gaye papaam bi Falaye Balde génne àddina, papaam da doon denc yaayu Ama Baldé. Ñoom ñuy ay mbokki bokk seen Casamance. Ama Baldé rakku Omar Sakho la. Kon maanaam ñoom ñaar lay waxal, nañu arrêté yooyu. Waaw, bu ma sañoon tax Modou Lo du ñëw ci làmb ji, déedéet, na toog këram.
Moo war a indi Franc nag dara.
Bu mu indi Franc na toog, parce que violence lay indi. Balla Gaye tamit na toog këram, bu mu indi Ama Baldé.
Ñoom ñaar bu ñu tasee violence mën na am ci.
Day am, mën naa am, te loolu laay bañ. Te kenn ku ci nekk am nga ginnaaw, te ñoom ay exemplaire lañu ak ay kii lañu. Gis nga làmb ji suñu moytuwul lu bon dina am.
Mooy Franc ak Ama Baldé.
Waaw, man non, ci diggante Modou Lo ak kii en la boo xam ne bu ñu dekkalaat guerre. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk rek war naa xam ne ah lii làmb la rek, daje nañu benn yoon, daje ñaari yoon.
Daf ni ko daan naa la ci mandat Ablaye Wade, daan la ci mandat Macky Sall.
Waaw, xam nga loolu la Yàlla dogal. Balla Gaye daan na ñaari yoon Modou Lo, te deuxième daan bi moom dafa ñaar rafetut. Deuxième daan bi dafa ni mu ko def moom la wax rek, waaye Balla Gaye déggu leen mu saaga ndey.
Du ndey de, waaye li mu wax moom da koo dépassé.
Waa, xam nga xas.
Loolu naa la ñaari yoon. Xam nga tamit mënuma ko wax ci micro yi, mais tamit.
Waaw, xam nga waxu mbër la rek. Mbër wax na fi nit lu ëpp loolu. Mbër wax na fi nit lu ëpp loolu. Du maa faral Balla Gaye, du damaa faral Modou Lo, ndax ñoom ñëpp kenn joxuma ci dépasse. Wax dëgg Yàlla, sama dépasse Yàlla ma koy yónnee mu jaar ci nit. Nit kooku ñëw na ma ah damaa bëgg a seetlu. Ma ne la seet bi nangam la, nga nekk Europe, ma ne la 300 euros la wala $300 wala $400, nga yónnee ma, ma seetal la. Bu dee Sénégal fii ma wax la prix Sénégal, Gambie ma wax la prix Gambie, fu ci nekk dëkk bu ci nekk dafa am prix. Nga jox ma, ma seetal la, wax la loo mën a dégg, loo xam ne da ngay jaaxle, nii nga toll, nii nga mel, waaw ngay wax, wax la say problème. Sunu borom moo ma ko may, du téere, du may laal wala non, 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 c'est naturel, sama borom moo ko may. Kon maanaam du ma féete camp Balla, du ma féete camp Modou, mais ñoom nañu xam ne dañoo jiite ay mbooloo, ay exemplaire lañu, ay royuwaay lañu. Kenn ku ci nekk rek sa yaay mi ngi dund, papay Modou Lo moo dem, papay Balla Gaye dem, ñoom ñaar kenn ku ci nekk sa waajur wu jigéen mi ngi dund, ñu leen di ñaanal gudd fan ak wér. Mais nañu arrêté, parce que bu ñu arrêté wul du baax, day jur lu ëpp.
Ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal. Incha allah daanu fi ñëwaat bu làmb Ama Baldé ak Franc gën a jege. Bu ko defee nag nga jox ñu verdict final bi comme ni ñu koy defee à chaque fois. Maa ngi lay sant bu baax di la remercier, ma bàyyi la nga tàgg.
Waa, du xam ngeen Selbé Ndom du ñeexu ñebe kenn. Sunu borom daf maa may lu wóor lu wér. Kiy gis jigéenu wérul ëmb nga ne ko doom ji nangam ngay am, kooku tiitoo. Te sénégalais yi xam nañ ma, adduna bi xam nañ ma, xam nañ ne man moom tubaarikàlla wax dëgg Yàlla sunu borom daf maa may. Waaye nag ah képp ku bëgg a seetlu rek di nga ko bind 77 744 39 18, 77 737 67 46. Monteur bi maa ngi koy doog a gis, waaye xam naa ne du ko kii ndax maas moom paa bu gàtt suma xarit la. Ah di ñaan rek Yàlla def Sénégal jàmm, lambi Ama ji ak Franc, Yàlla def que le meilleur gagne, ki Yàlla wax ne na gañe mu gañe, te ñu wàññi mystique yi, wàññi tëkkunte bi, na def ndànk, Ama na def ndànk, bu ne bëreet dal ci kaw Franc day ñàkk. Franc aussi na def ndànk. Man Selbé Ndom laa tudd, awma beneen surnom. Dàkkantal bi mooy ñaadama njéeme tungaan joomaay. Ku may taggal sama maam rek waxal loolu, surtout buur, surtout wàlliyu tubaarikàlla, am xam-xam te triché wu ma, dóoru ma, sàccu ma, fenu ma. Ama bu ne bëreet dal ci kaw Franc dootu ko defati. Franc bu ne bëreet dal ci kaw Ama Dootu ko defati, ndax kenn ku nekk sa ceebu yaay nga lekk rek, te keneen ku ne sa moroomu góor ngay fekki. Kon làmb ji li koy gañe mooy ndànk dal ba jàpp sa adversaire ne ko ciix daan. Pour l'instant baax na.
Pour l'instant daal parcelle la.
Merci.